Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokkum jullit, dellu si waat naa ngir ñu fàttalante waat maak yow ci meneen mbir, insha Allahu taala. Bokkum jullit, lii xam nga mooy lan? Lii mooy mushaf, mooy kaamil. Li nekk ci biir mooy waxi suñ Borom tabaraka wa taala, di Alquranul Karim. Ci lii nag, bokkum jullit, laa bëggoon def fàttali maak yow ci wan la lu néew ci li muy def ci effet, maanaam ci ay jaloore. Mbaa bokkoo ci ñi nga xam ni dañuy toog ay fan duñ ko jàng? Mbaa bokkoo ci? Boo ci bokkee day wattandiku ko lool. Noo mën a mel ci ay yitte yu bari, fexeel ba boole ko ci sa programme, même bu fekkee benn yoon nga koy jàng ci bés bi sax de, fexeel góorgóorlu ba di ko def bis bu jot. Lu mu bari bari moo gën, waaye nag lu jàppandi rek jàng ko ci Alquranul Karim. Bu ko bàyyi mukk, bul toog mukk bés ba bés ba jeex te jàngoo ko, ndax Alquran jii day def effet lool. Mbokk jullit, mas naa la nettalil benn bis ci benn saxaaba bu doon jàng Alquran ci guddi ba mujj yàgg fasam wi di bajantu. Bàyyil sax ma dellu siwaat ci histoire bi, ndax daa am lu ma la ci bëgg a waxaat. Histoire bi ni mu demee mooy saxaaba bi mi ngi tudd Usayd ibnul Xudayr, yal na ko Yàlla gërëm. Nettali bi sax, xadis bi ci boppam Buxaari yoo ko solo. Usayd ibnul Xudayr mooy nettalil boppam, mu ni daa am benn bis ci guddi mu jóg di jàng Alquraanul Karim. Doomam a ngi tëdd ci wet gi, mi ngi takk aw fasam ci wet gi. Nee na mu tàmbali di jàng, di jàng ba mu yàgg fas wa di bajantu, mel na lu bëgg a dagg buum bi. Usayd nee na ma noppi, fas wi bàyyi. Mu jàngaat, fas wi bajantuwaat. Mu noppiwaat, fas wi bàyyi. Mu jàngaat, fas wi bajantuwaat, bajantu gu gën a kawe gëm njëkkoon a def. Usayd nee na ma ragal fas wi bërti bërti bi yee sama doom ji, ma daal di arrêté bàyyi. Bi mu xëyee moom Usayd, mu dem ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nettali ko li xew. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: Usayd, bi nga doon jàng Alquran noonu day, ay malaaka ñoo ñëwoon ci yow ngir bëgg a déglu si Alquran ji fi yow. Mu ne ko boo continué woon jàng, danañu ñëw ba toog nga leen di gis, ñu lay gis, nit ñi ñépp di leen gis. Allahu akbar, mbokkum jullit. Kon ndeke malaaka yi sax dañuy bëgg di dégg Alquran, ba yow mi koy jàng dañuy ñëw toog ci sa wet di la déglu si Alquran. Lii lay def, mbokkum jullit. Usayd moo mii nag laa la bëgg a nettali nan la duggee ci lislaam. Usayd mi ngi bokk ci waa ansaar yi njëkk a dugg ci lislaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am benn saxaaba bu mu yebaloon, mu nekk ab daa'i, maanaam wootekat ci Yàlla, ñu koy wax Musab ibnu Umayr. Bi mu ñëwee ci ab dëkk, dal ci benn mbokkam bu ñuy wax Asad ibnu Zurara. Bi ñu xëyee, Asad ibnu Zurara ni ko: nañ jëm fële nga taxaw waar nit ñi, ndax ñu mën a xam dëggi lislaam ji. Musab ànd ak Asad dem di waar nit ñi, di leen fàttali, bëgg ñu dugg ci lislaam. Saïd ibnu Muaz daa di ñëw ci Usayd mii doon jàng, fekk booba tuubagul, ni ko: ñële day Muhammad da leen fi yabal ngir ñuy waar nit ñi, nañ dem aaye leen. Te Usayd ku bari woon kàttan la, amoon doole, jiite ay nit. Waaxu dem ba yegg, daal ni ko: Asad, loolu ngeen di wax na dakk. Bu fekkee bëgg ngeen seen bakkan, arrêté leen ko. Daa di génne jaaseem. Musab ibnu Umayr ni ko: léegi taxawal ñu expliquer la, su la satisfaire baax na, boo bëggul nag ñu bàyyi. Usayd toog di déglu Musab di wax ba mu yàgg, mu daal di yëkkati aayab Alquranul Karim. Bi mu ko jàngee ba yeggal, laaye ji dugg ci xolu Usayd mii ma la doon wax. Mu dugalaat jaaseem, waaxu ba ci Musab, jox ko loxo, ni ko: lii mooy kàddu dëgg. Daa di seede ni Yàlla rekk mooy Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala. Kon moom laaye Alquran jooji moo ko dugal ci lislaam. Alquran nii lay def, bokkum jullit, ci xolu ki nga xam ni ki Yàlla nammal jàmm la. Bokkum jullit, xam nga Umar ibn al-Xataab, jàmbaari lislaam jooju nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam tagg na ko fu ne, doon jàmbaar. Xam ngeen lu ko dugal ci lislaama? Daa am benn bés mu gàddu jaaseem ni damay dem ci Muhammad rey ko. Waaxu nag lon ko jaaseem dem. Ci yoon bi mu dajee ku ñuy wax Nuaym ibnu Abdullah. Nuaym ni ko: Umar, foo jëm? Mu ne ko: damay dem ci Muhammad rey ko, rey sama bopp mu jeex. Nuaym ne ko: dellul sa kër, ndax sa rakk Faatumata tuub na ak borom këram, lijjanti loolu ba noppi. Omar tourné waat dem këram ngir rek la loolu. Ba mu yegg bay bëgg a dugg, dégg leen ñuy jàng Alquran lañ doon jàng. Bi Omar fëggee, ñu ne kan la? Mu ne Omar. Ñu daw làqatu ji, nëbb lañ doon jàng téereb Alquran ba, ndax xam nañu Omar ci kàttanam ak ci am fitam. Omar dugg ni leen: li ma dégg ngeen ko doon wax lan la? Ñu ne ko: déggoo dara. Mu ni: dégg naa tuub ngeen dugg ci diine Muhammad, tàmbali di dóorante ak ñoom, muy borom këru Faatumata rakkam. Bi mu loolu jeexee, mu ni: waaw, wax leen ma li ngeen doon jàng. Faatumata nag xam ni wax dëgg jot na, mu ni ko: Alquran lañ doon jàng te ñu ngi ci diine Muhammad. Mu ne ko: ma xool téere bi. Faatumata jox ko. Omar yëkkati di jàng naan: bismillahi arrahmani arrahim, Taaha ma anzalna alayka alquran li tashqa illa tadkiratan liman yaxsha tanzilan mimman xalaqa al arda wassamawati al ula arrahmanu ala al arshi istawa. Di wax ba mu yàgg, mu teg téere bi ne: kon waa Xurays lii la ñuy daw, lii la ñuy tax ñuy rayante. Mësuma dégg kàddu gu gën a neex kàddu gi, mbaa lu ko gën a sell, mbaa lu ko gën a tedd, mësuma ko dégg. Te kàddu yi mënta jóge mukk ci bindeef, ci borom bi rekk la mën a jóge, muy Yàllay dëgg. Ci la wax ni: war leen ma Muhammad fu mu nekk. Ñu yóbbu ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ba mu yeggee, yonent bi ne ko: Omar, loo bëgg? Mu ne ko: damaa ñëw ngir seede si ne Yàlla rekk lañu war a jaamu, te yow yaay yonent bi dëgg bi. Kon Omar, lu ko dugal ci lislaam? Alquranul karim. Mbokkum jullit, wallahi Alquran nii lay def, day def effet ci xol, wallahi alazim. Bul ko sàggane mukk, mbokkum jullit. Ma nettali la beneen waay, Ubay ibnu Kaab. Ubay ibnu Kaab siiwul sax nag, nekkul ku bari xadis yum solo, nekkul woon ab xeexkat ba ñëpp ràññee ko, nekkul woon sax ku doon ànd ak yonent bi lu baree baree bare ba ñu ràññee ko. Waaye li mu siiwee mooy jàngkatu Alquran la woon, ku bëggoon di jàng Alquran la. Benn bis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw ci Ubay ibnu Kaab, fekk ko muy jàng Alquranul karim. Mu ne ko: Ubay, Yàlla sama borom digal na ma ma ñëw ci yow jàng Alquran nga dégg. Ubay ni ko: yow yonentab Yàlla bi, Yàlla moo tudd sama tur ni la demal ci Ubay nga jàng ci Alquran ci moom, moo tudd sama tur moom Yàlla. Yonent bi ne ko: waaw waaw, Yàlla sa tur la tudd. Ubay sëgg di jooy jooy mbégte. Te boroom xam-xam yi leeral xadis bi yépp nee nañ lu tax? Parce que teraa ngay jàng Alquran jee tax suñu borom tabaraka wa taala tudd ko ca kaw. Woo ki gën ci mbindee fi di Muhammad ni ko: demal ma ca Ubay nga jàng Alquran ci kanamam muy dégg. Loolu mooy teraangay Alquran, mbokkum jullit. Allahu akbar, bu ko sàggane yaa axi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa bëggoon ñu doon jàng Alquranul karim. Benn bis mu ñëw ci jàkka ji, fekk Abdullah ibn Mas'ud di jàng Alquran, mu taxaw di ko déglu, di ko déglu, di ko déglu ba mu yàgg, mu ni: képp koo xam ne bëgg naa jàng Alquran wala boog bëgg naa dégg Alquran ju set, ju leer, ju tooy xepp comme na ko Yàlla wàccee woon, nee na nay déglu Abdullah ibn Mas'ud mii ni muy jàngee. Mu continuer taxaw di ko déglu ba Abdullahi pare. Nee na mu yëkkati loxoom di ñaan Yàlla boromam tabaraka wa taala, naan ko: yaa rabbi, yaa rabbi. Yonent bi ne ko: saltoota, ne ko ñaanal, ñaanal, boo ñaanee rek mu nangu, ñaanal Yàlla may la, ndax déggloo nga ñu Alquran, kon soo waxee Yàlla dina la déglu, te boo waxee mu may la li nga bëgg. Loolu mooy effet Alquranul karim, mbokkum jullit. Loolu mooy effet Alquran, mbokkum jullit. Fi may tëjee waxtaan bi ma ak yow mooy bépp xaraf Benn benn nga tudd ko ci Alquranul Karim, am nga 10 tuyaaba. Benn dong, maanaam boo ne woon alif, am nga 10 tuyaaba, nga ne laam, am 10 tuyaaba, nga ne miim, am nga 10 tuyaaba. Lii mooy Alquran bokk. Dara ëpp ko doole ci sàkku aw yiw, dara ëpp ko doole ci am tuyaaba, dara ëpp ko doole ci nga jege sa borom tabaraka wa taala, dara ëpp ko doole ngir nga am bëggeelu borom bi tabaraka wa taala. Xam nga lu tax? Yàlla dafa am ak njaboot fii ci àdduna. Benn bis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ni Yàlla de am na njaboot ci àdduna bi, am na ñu mu njabootoo. Ñu ne ko ñooñu mooy ñan? Yonent bi ni leen mooy jàngkati Alquranul Karim yi. Ñooñu day mooy njabootu suñu borom, ñooñu la Yàlla jël jagoo leen. Yàlla nañu ci bokk, mbokkum jullit. Yow mi nga xam ne nag da ngay toog ay fan wala fanu lëmm doo jàng Alquran, bokkoo ci nag malheureusement. Boo ci bëggee bokk, del jàng Alquran foo toll, mbokkum jullit bi. Mbokk mi, Yàlla nañu buur Yàlla subhanahu wa taala boole ci ak njabootam gi nga xam ne dañuy jàng Alquran subaak ngoon, guddeeg bëccëg, ca nam ko bëggee. Te Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Yàlla nañu Yàlla defal jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.